Ñuy wax mooy njàngat yi ñu ci mën a jëlee.
Muy Yàlla.
Benn bu njëkk bi mooy dañuy wax fii ci Sénégal, ñun xaw ma Yàllaa ko waxam déet, ñu naan juróomi àttekat yoo jël, ñett ña sawara lañ jëm. Ñun waa Sénégal la koy wax. Waaye xam naa ne boo moytuwul, juróomi journaliste yoo jël fii ci Sénégal it, ñett ña sawara lañ jëm. Waaw, ndax Alxuraan daf ne in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Waaye imaam mii, man mii di wax ak yow, mas na maa gëm ne imaam terroriste la.
Ah.
Waaw, mas naa koo gëm. Te yow mii boo moytuwul gëm nga ko, keneen ak keneen gëm na ko.
Man mii daal man.
Waaw, biñ koy doog a jàpp, ma déglu ci RFM, dama koy wax sax.
Waaw.
Ca bisu audience ba, ñu ne daa yor ay téléphones yoo xam ne téléphone satellite la. Ñu fekk 8 millions, 8 millions d'euros, 8 millions dollars ci biir néegam. Ak ay armes. Kooku kuñ ko jàppee, buñ ne laa terroriste la, war nga ko gëm. Waaye ay la yéwén, loola ñu waxoon lépp dara du ci dëgg. Voilà, fii damay wax ne démb rek maa ngi koy wax nit, ma ne ko Sénégal, ku gëm ne imaam terroriste la, RFM la ko wax.
Waaw. Waaw.
Ku gëmul ne imaam terroriste la, Sidi Lamine a ko wax.
Waaw.
Waaw, Sidi moo ñëw fekk ñëpp gëm ne imaam ab terroriste la, mu ñëw ne leen déedéet.
Waaw.
Tegaat lépp ci taabal ji. Journaliste yaa ngi fi woon, kenn demut démentir ne li ñuy wax ne dañoo fekk ay arme biir këram du dëgg. Journaliste yi waxaluñ ko ko de.
Waaw.
Ñoom dañ koo waxal ne ko da ngaa yoroon ay arme. Li ñu waxoon ne daa yor ay 8 millions d'euros, journaliste yi benn télé deful ay journaliste investigation, kenn ku dem ne loolu ñu ko waxal du dëgg, amul. Sidi Lamine a taxaw neen sénégalais yi li ñuy waxal imaam Ndaw naan daa yorub xaalis du dëgg, yoruti arme, yorut dara, dañ koo tooñ. Dem ba sénégalais yëpp tàmbali di ci ñëw, ba dem ba nag mbir mi leer nañ. Kon nag te bi mu génnee kaso, kenn demut baale ju ko àq, foofu lañ ko bàyyi mu toog. Te nag as gor, rey as gor du jël fetal jam ko mu daanu dee.
Déedéet.
Loolu du rey as gor. Ndax bu dee day continuer dund. Waaye rey as gor mooy nga jël tuuma yu bon ne ko ko tépp ci kawam mu taq ci deram.
Waaw.
Foo ko defee as gor rey nga ko, ndax bu continuer dundit dee na.
Waaw.
Kon nag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii di ko taqal, di ko xas, di ko defal ay revue de presse yu ñaaw, di ko bind ci seen article yi imam terroriste. Bu demee ba mu leer leen ba état bi bu ko jàppoon wax ne dañ koo tooñ. Ñoom waroon nañu bind benn article jéggalu ko. Wala sax ñu profité ci deewam gii ñu jéggalu ko. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi ne xiim, te koo ci wax fii ne wax jii ma wax tudd RFM dong. Boo moytuwul waa RFM naan lu tax mu ñuy tudd ak lu tax muy wax nangam ci suñ kaw. Te buñ bëggee wax ci nit ñi nag, li ñuy wax moom day woyof toy.
Waaw.
Wax nag lu mu diis diis ci say kaw. Ndegam buñ la tuddee di la wax lu naqarit day diis. Da nga xam ne booy wax nit ñi lu naqarit noonu la diise. Nan waxtaane waa réew mi te bàyyi tuumaalante bi.
Waaw.
As gor kenn du ko taqal.
Déedéet.
Loolu benn la. Bi ci des mooy président Macky Sall.
Waaw.
Gis naa ko mu jaale Gorbatchev ca Russie.
Gorbatchev, waaw.
Def ay tweet fu ne. Dem France, dem ca Charlie Hebdo.
Waaw.
Lépp def na ko fi. Imaam gaañu na, defut tweet. Waa APR, gouverneur, préfet Kaolack, kenn tegu fa tànkam. Tama jàpp ne nag bu dee benn yoon, état Sénégal reconnaître na ne ñun de état Sénégal tooñ nañ imaam Ndaw.
Waaw.
Jàpp naa ne nag tooñ googu rek waroon naa tax ñu profité ñoom itam ci dee gi.
Waaw.
Ñu maslaa ak moom. Benn mooy Macky Sall su bindoon tweet, xam na ne loolu mooy actualité ci Sénégal.
Waaw.
Li naqari sénégalais yi keroog ca bis booba mooy faatuk imaam. Réseaux sociaux yeeg koo déglu ñaar ñoo seen ñuy wax ci loolu lañ doon wax.
Waaw.
La mobilisé woon ci am mbooloo du ay Gambien, duñu ay Malien, ay sénégalais lañ. Kilifa nag bu nekkee cim réew, buñ ne laa yaa jiite réew mi, da ngaa war a jiitu nit ñi. Li nga jiitoo nit ñi nag mooy yaa jiite. Li nga maanaam jiite gi jiitu lay war a firi.
Waaw.
Waaye boo yemee nit ñi, kilifa day wax ne ku ma mere ma neexal ko. Loolu mooy kilifa.